Hi guys, yaa xayti mulana. Nee naa la kaawu jéeg ba ba tey ku nekk yaa ngi ci yey yàbbi. Man nag lenn rek laa bëgg a wax góor ñi. Benn stratégie rek laa leen bëgg a jox. Dama bëgg yéen ñëpp ku ci nekk na nga dem salle rek nga daal di def sport. Ndax nee naa la sport dina la permettre rek nga daal di bañ a am yenn feebar yi. Waaye sport dina la permettre tamit nga daal di am wérgu yaram. Ndax nee naa la nit ñi dañuy lekk lekk yoo xamante ne nii dara baaxu ci. Ba pare toog da ngay lekk lekk gu neex, naan naan gu set, dugg ci sa oto, sa oto kilim la, fa ngay tëdd kilim la, lépp nekk kilim. Te parfois naaj bi dafay daal di baax ci yow. Yenn saa yi ñu bàyyi oto yi di dox. Ndax nee naa la góor ñu bëri bu ngeen yóbboo ngeen jël seen jabar yi dem yóbbu leen ca gynéco ba, ñu daal di leen diagnostiquer. Ndax nee naa la am na ci jigéen ñoo xam ne yemuñu ci seen jëkkër de. Ndax xam nga lu tax? Seen jëkkër yi seen doole demeetul noonu, mënatuñu kawlal ba, seen ñaam bi dëgëratul. Te nag jigéen nee naa la xaalis ak or yoru ko. Xaalis ak or ak lekk gu neex am na kër ndayam ak kër baayam. Am na ñoo xam ne dañoo yor kër gu luxe, bàyyi kër gu luxe ga ñëw sëy sil la. Buñ la ñëwee sëy sil nga di leen xëpp xaalis, di leen jëndal or, di leen jëndal oto. Je pèse bien mes mots. Newu ma ne jéeg bi jëkkëram noonu la mel de. La majeure partie des gens ñi nga xamante ne ñoo am xaalis fii ci dëkk bi, am na ci ñoo xamante ne mënuñu kawlal ba. Balaa ñoo yegg ci seen soxna pare nañ ci, wala xoolal seen soxna soxla leen, duñu ko mën a mëtale. Te yooyu mooy indi sëy yu tas yi. Bu ko defee ku jigéen ki du mën a génn expliquer lan lay expliquer. Man nag li ma gën a kii ci Sénégal nag, balaa maa dee nag nga am problème ak sa jëkkër, sa yaay laajtewul lu mu demee de, naan la dellul ca sa sëy ba, ndabal fay ma suma koo gàddu fii moom doo fi gàddoo ndabal fay. Yow yàqeti mu laa naa baayam ak génération léegi bokkatul. Génération bu njëkk ba lekk yi dafa baaxoon, li ñuy lekk baax, kilim bëriwul woon, nit ñi nekkatuñu woon ci ay oto, dañ doon dox di defaale sport. Gis nga li sport bi gën a baax ci àddina mooy ngay dox. Yenn saa yi nga teg sa oto di dox boo munta dem saal. Waaye nit ñi léegi dañuy lekk-lekk gu neex, naan naan gu sedd, ba pare di nelew ci kilim, seen oto yi climatisé, seen lépp léegi kilim la. Waaye yow gisoo seen biir yi ni muy rëyee? Xanaa xamoo biir bu rëy day nëbb ñam bi? Biir bu rëy dina nëbb ñam bi ba nga xamante ne dootul mën a yegg sax ci soxnaam. Nañu waxante dëgg, bàyyi leen seen doom yi di sëy. Bu ñu ñëwee ñoxoon njaay ñu ñëw di la jooytu, duñ la mën a wax fond problème ba nga naan kaan dellul ca sa sëy ak toogal nga muñ ak. La majeure partie des gens yu nekk fii, nekk ay patron, nekk ay boss, seen doom yi juruñu ko. Ex faru seen jabar yee ko jur. Ñeneen ñay am jëkkër, seen jëkkër mënalu leen dara, ñu di ko nëbbal dem di farantu, te loolu njaaloo la. Gis nga sa jëkkër bu mënul, sa jëkkër bu fekkee mënul, bul dem di njaaloo, ndax bàkkaar boobu Yàlla du la ko baal ci àddina. Am na bàkkaar yoo xam ne Yàlla du la ko baal ci àddina. Bu sa jëkkër mënul, génnal nga toog. Yaay ak doom waruñoo nebante dara. Waaye fii nag Afrique dañuy nëbbu. Nga ne ko yaay, bëgg naa sëy, sama jëkkër mënul kaw lal bi, mu ngi may jox or, mu ngi may jox xaalis, jëndal na ma oto, maa ngi ci kër gu luxe, samay nawle yépp ñee nañ ma, waaye bu guddee du ma bégg. Nga waxtaan ak sa yaay, yaay ak doom waruñoo am nëbboo. Nga ne ko yaay, bu guddee du ma bég ndax sama jëkkër mën na la tuma kaw lal bi, te damay soxla sama bopp. Bu ko defee sa yaay dalay comprendre, daa di dem waxtaan ak sa papa. Waaye Sénégal gii ñu nekk dañoo complexe ci lépp ñoom. Seen dundin complexe, ñu complexe, duñu bëgg a waxtaan ak seen doom yi. Bu ko defee nag yow sa doom di njaaloo, yor jëkkëram di njaaloo te munoo ci dara. Waa bàkkaar boobu yow dundu luxe jaral na la ko? Dama ne ndax bàkkaar boobu bëgg a dugg ci oto bu rafet di dawal jaral na la ko, wala bëgg a takk ay or jaral na la ko? Yow say bànneex lañ la wax, bànneex na sa jëkkër mën, bu mënul nga bàyyi ko fa dem seeti ku mën, te nga bàyyi ko ci njekk. Waaye jéeg ju bëree ngi fi, seen jëkkër yi ñaam bi ja baaxatul. Ndax xam nga lu tax? Xale góor yi léegi dañuy foo di wër di doxaan, fu ne ñu dugal fa seen ñambi yi, fu ne ñu dugal fa seen ñambi yi. Bu ko defee nag yow sa ndox ma jeex tàkk, sa doole jeex, sa kàttan mën a too, nga di ko nëbb. Doo bëgg a dem di ko diis nit. Ah, koo fii diis sa soxla mu lay weer. Jamono ji koo wax sa soxla mu weer la. Koo ñëw waxal ne bu ko wax diw, mu dem wax ko keneen, kooka wax ko kee, kenn wax ko kale, wax jalaw. Sutura amatul.
Moo tax am na ñoo xam ne dañoo tële, waaye ñemewuñ koo wax nit, ñemewuñoo dem ci sëriñ, ndax léegi da ngay dem ci sëriñ yi, ñii di jaay garabu yi, da ngay dem ci ñoom, bu subaa ñoo lay wili bande naan waaw jëkkëru diw jode ñëw na fi, moom ndeke moom day kii. Ñoom it ñoo dàq a wax, ñoom it li ñu xam dee leen nëbbatu, mel leen ni médecin yi. Am na médecin yoo xamante ne nii seen biir duñ ko ubbi, seen naanukaayu fonde bii dañ cee am bàmmeelu biir, dañ lay faj ci jàmm ak salaam te kenn du ko xam. Moo tax jigéen joo ci gis mu yor 4x4 di ko dawal, dëkk ci kër gu luxe, naan maa ngi ci kër gu luxe tem tiim samay noon, bu guddee du kontaan, du bég, day fanaanoo bërëngu ba bët set. Bu xëyee nag tàggu jëkkër ja, tàggu jëkkër ja, maa ngi dem fii ex far ba lay seeti. Seen jabar yu bëri, la majeure partie di leen nukus. Ah, mënatu leen, da ngeen a tële, mënatu leen, parce que du ngeen def sport, du ngeen wàññi lekk yu neex yi ngeen di lekk, du ngeen wàññi suukar bi, du ngeen dem di def sport. Boo amul, boo munta dem salle ngay def sport, wutal ay machine yoo xam ne sa biir kër nga koy teg ngay def sport. Gis nga biir bu rëy, biir bu rëy baaxul, ñambi ja lay nëb, bu ko defee yow doo mën a tee am ak sa ci sa soxna. Ah, biir bu rëy, góor goo gis mu yër biir bu rëy, ñambi ba dellu na ca biir, ndax biir bi bu génnee day dugalaat ñambi bi ci biir. Bu ko defee nag yow sa soxna doo mën a tee am accès ci moom. Te jigéen nag ax lay bëgg di dégg. Jigéen joo ci dul yóbbu ax, mu dem wuti ku koy yóbbu ax. Baal leen ma de, weeru koor lañ nekk, waaye kaa bi nag dafa danse ba nga xamante ne nii man nag je pèse bien mes mots. Néew ma famille huile j'adore ba noonu la ñu mel de. Bu kenn jël samay wax di ko walbati, man ku yàq samay wax di nga ko defaraat. Dama ne la majeure partie des gens, ils sont comme ça. Seen jëkkër yi mënatuñu, dañoo tele, dañoo tele de. Te nag seen yaay yi saa yu ñu gàddoo ndabal fay, duñu leen laaj cause bi lan la. Ah, fii doo fi jël ndabal fay, maag sa baay musuma jël ndab. Yaag baayam, yow sa mook baayam ak sa jëkkëram dañoo yem doole, seen doole daa yem. Yow góor yi léegi dañuy foo, góor yi léegi cakaay, surtout ñu am xaalis ñi mu yaakaar nañ ne jigéen ju rafet rek ñoom ñoo ko war a doxaan. Foowa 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 foo ba sa doole. Xanaa xamu leen ne ngóoraay góor ay sédit la, te sédit yi bu daggee ba jeex, dagg googu muy dagg ba jeex, yow dara doo ko mënati. E jigéen ñi boo yoree sa doole ngóora dañ lay toppan, waaye bu fa nekkatul duñ la topp de, dañ lay mbaraan bàyyi la. Dem leen naani reeni senjeñ, dee leen naan ci kenkeliba bii, dee leen jël ne ba daay bii di ko def ay jus, di ko def sucre tuuti rek ngay def sucre di ko naan. Waaye bu ngeen jugee topp pâtisserie, kii boulangerie, ku ci demul boulangerie jënd say croissant wak, maa ngi def sax publicité, jënd say yeneen ya ca des yu sucré yooyu di ko lekk, yaakaar ne yaa téegal gaynde gi. Ku ci duyul sa frigo ndawal ba mu fees dell nga di ko lekk, yaakaar. Delluwaat leen ci mbuum yi, mbuumam saab-saab ma, mbuumam jaxat ma. Nee naa la gang bii, gang am na benn kii bu ñuy def ci cere bu tudd gang. Dellu leen ci yooyu ngeen di ko lekk, seen ngóor a mën a baax. Waaye bu ngeen jugee jàpp ci jus fruits yi nga xamante ne naturel, ñu naan jus de naturel, amul na lu ci naturel, jus d'orange yeeg yii nii dara naturelu ci. Lekk yi ngeen topp, lekk yu neex yi ngeen topp, lekk ba giix too tëdd ci sa fauteuil xoola. Te gis nga borom xaalis yi nag ñu ngay lekk nag ba ajab tànk, ngolib tànk, aj ca kaw fauteuil ba nag, jàkkaarloog seen télé di seetaan, biir bay chargé, biir bay chargé di rëy, biir bay chargé di rëy. Ñu naan moom de dafa am xaalis léegi, moom kay boos la. Koo dégg ñu naan dafa am xaalis parce que am na yaram, yaram ba baaxul, yaram ba yëpp ay ngelaw la. Lekk gu neex gi ngay lekk te doo def sport, sucre bi moo lay funkil noonu, nga funkee funki mel ni poftan yooyu, doole doo ko amati, sa dooley ngóor a jeex. Dellu leen ci cosaani maam yi, laalo ji nga di ko def cere di ko lekk, sim ko ak xorom ak ndox di ko lekk, moo gën lekk yu neex yi ngeen topp. Seen jabar yépp, la majeure partie des gens, am na ci ñoo xamante ne seen jabar yépp juruñu seen doom yi de. Naam nag ñoom lañ ko jiiñ, ndax nag doo nekk ak sa jëkkër, wax dëgg fa Yàlla, fa tabaarikàlla macha Allah, nag nga am doom ba pare nag ah di naan sama doom ji nangam, waaye jëkkër ja pat lay def, du ñemee wax. Dina xam am na ci ñoo xam ne dinañ xam ne doom ji juruñu ko, waaye dañ naan pat. Xam nga loolooy sutura, yaa ngi naan sutura, waaye boo deewee Yàlla dina la dóori yar, ndax loolu baaxul.
Ah, sa jëkkër tële na, mënatul, wax ko sa yaay, bu ko mënee dimbali faj ko, mu dimbali ko faj ko, ndax am na mag ñoo xamante ne xam nañu ñuy faj yooyu. Wala nga wax ko sa papa. Nëbboo moo warta am. Tant que yéen a ngi nëbboo, yéen Afrique seen dund moo am nëbboo, seen dund mooy dund hypocrite, égoïste, naafeq. Loo war a wax nit da nga koy ngunnu ngunnu, doo ko wax, doo ko wax. Gis nga, nit da ngay sincère, am fidélité. Loo war a jàkkaarloog nit wax ko ko, wax ko ko, boo ci paree pare ci. Mais tant que yéen a ngi dund dund hypocrite, nga tële yow doo ne da ngaa tële ñu faj la. Dégg nga, ñu ci bëri seen aawo yi fi mu nekk nii ñoo leen di suturaal, waaye ñaareel bu ñëw toog fa lu mot at wala weer, day génn dem yoonam, parce que te booy wax mu lay wili bande nag patta ngay def. Ñu naan waa moom lu xew, ku nekk di génne sa version. Waa moom de Farba la doon waxal WhatsApp, ba muy wax ak Farba WhatsApp, jëkkër ja daa di koy gis, ba ko jëkkër ja gisee mu daa di kii téléphone ba. Yooyu yëpp ay duuli paraan la. Jëkkër jaa télé mënatul, ex ba di ko xëcc ci suuf, di ko duur doori gulaawaale, ndax du ko soxla. E ala kama sàlla naaxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci Maria Sine may sa biige, Maria Sine Mar sa Kings of gaynde gi. Xool ko ak suuri bu rafet bi. Man nag dama ko bëgg. Xam nga lu tax ma bëgg ko? Respecté gi nga xamante ne moom la respecté soxnaam ak bëgg gi mu ko bëgg. Bu góor ñëpp meloon ni yow moom, xam naa ne moom wax dëgg fa Yàlla divorce du am, ndax yow da nga bëgg sa soxna, sagal nga ko, bëgg nga ko. Te wax man moom je suis fière doon faramaareen, te foofu duma fa daw yotaa. Waaye nee naa la concept bi nga xamante ne moom la jël di invité ñi nga xamante ne ñooy ñëw ci këram, loolu concept bu rafet la, parce que dina permettre nit ñi ñu daal di free, daal di génnee li nga xamante ne moo nekk ci seen xol, parce que am na ñoo xamante ne amuñu ku ñuy waxtaanal, dañuy bëgg di défilé wu pour di wax comme ni ko Mame Ndiaye Savon wax. Waaye bii paa rek mu daal di invité woon ki nga xamante ne mooy Ngaaka Blindé. Ngaaka Blindé nag je l'aime bien parce que moom dafa réservé wu ak soxnaam. Moom tamit nee naa la vie bi nga xamante ne mooy vie professionnelle am ak soxnaam, indiwu ko ci toile bi ba nga xamante ne moom doo gis Fatal. Fatal ba mu sëyee ba léegi, nee naa la fii am na jéeg joo xamante ne ay jéeg lañu, duñu jekket, ku ci mel ni Fatel Sow, waaye ku ci mel ni Maam Jaara bu Thiès, Maam Jaara bu seen Petit Gàlle, moom tamit wax dëgg fa Yàlla bi mu sëyee ba léegi kenn gisu ko muy jokkoor maajoor jokkoor leen. Waaye ki nga xamante ne mooy Dieyna Balde aussi, j'aime bien couple yooyu. Dieyna Balde tamit mi ngi toog ci ruqam di sëy sëyam, jàpp njàmburam. Nee naa la nit bu fekkee da ngay sëy, bul indi sa vie ci internet bi. Loo joteeg sa jëkkër rek mun nga ko régler à l'amiable rek, bañ koo indi ci internet bi, ku ci nekk di ci yey di ci yàbbi. Nee naa la mel leen ni Youssou Ndour, Maria Sine may Youssou Ndour, Youssou maa jigéen, Youssou maa Marie Sène, moom nga xamante ne moom it patak organisé la boole rek di liggéey, vie wam indiwu ko ci internet bi. Ba nga xamante ne am na ay exemplaires yoo xamante ne ñu ngi fii ci Sénégal. Ki nga xamante ne mooy Jini moomu nga xamante ne moo nekkoon ci série Pod et série boobu nga xamante ne ñoom Pod ñoo ko doon def, ñoom Virginie, ñoom ba tey ñoom tamit bi ñu sëyee ba léegi ñu ngi boole patak organisé di sëy ak seen jëkkër, indiwuñu seen vie ci toile bi. En tout cas ñoom ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax a baax. Waaye ki nga xamante ne mooy Ngaaka Blindé, mu mën lool li muy def nag. Ngaaka nekk nit koo xamante ne il est professionnel, wax dëgg fa Yàlla ci liggéeyam. Lu mu woy rek téere la, waaye nee naa la lu mu woy rek boo ko dégloo rek da nga ciy jàngee ay jàngat yu bëree bëri, ndax moom nee naa la ay temam dafa riche. Waaye mu nekk nit koo xamante ne dafa am personnalité ak dignité, am touche boo xamante ne nag mu ngi koy dégager ci musique sénégalais bi nga xamante ne moom la ñu nekk. Ngaaka Blindé, je l'adore, je l'estime beaucoup. Waaye nag ki nga xamante ne moom laay waxal mooy Wally Seck, Maria Sine may sa biige, Maria Sine Mar. Nee naa la invitation yi nga xamante ne yaa ngi koy def, bu ko yemale ci Dakar rek, parce que du Dakar rek ñoo la bëgg, du Dakar rek tamit moo am ay artistes. Del ñëw ba ci Petite Côte bi di leen invité. Petite Côte bi am na ci ñoo xamante ne ay exemplaire lañu yoo xamante ne mun ngeen leen tamit jëlaale daal di leen invité. Man waxuma man personnellement, mais am na fi ñoo xamante ne ñu ngi fi di def lu baax, am na fi ñoo xamante ne ñu ngi fi dégg daali démb ak daali tey ak daali Masaya, ku ci mel ni kan Ayta Senghor ak ñeneen ak ñeneen, ñoom Chacha, ñeneen ak ñeneen, ñoom Jalaben, ñooñu ñëpp ay star lañu. Donc bugguma bu ñuy def benn affaire ñu yemale ko fi nga xamante ne mooy Dakar, parce que la majeure partie des gens bu ñu ubbee benn concept da ngay gis ne que ñoom waa Dakar rek la ñuy invité, du ñu invité ñi nga xamante ne ñoo nekk ci yeneen kii yi. Te pourtant ñooñu dañoo mën li ñuy def ba pare, ay musiciens yu jàmbaare lañu, parce que malgré que yàgguñu ci musique bi, waaye ñu bëri xam nañ leen. Donc bu ngeen amee lu ngeen di def, da ngay gis ne que parfois ñuy def ay affaires yoo xamante ne Dakar rek lay yem, te warul yem Dakar rek, ndax bu amee benn concept boo xamante ne dañuy invité ñi nga xamante ne ay ndaanaan lañu.
Mais waruñu ko yemale Dakar, parce que du Dakar rek la ndaanaan yi nekk. Mais en tout cas daal, affaire bi nice na trop. Xëy na idée bi nga xamante ne moom laa am ba di ko wax, ñoom am nañu ko, dañoo yëg seegul ci ñi nga xamante ne aussi ñoo nekk ci Petite Côte bi, lu ci mel ni Mbour, Saly, Somone, Campement, Ngériñ ak feneen ak feneen, ba ay Ñani ak yooyu, parce que ñooñ tamit, Wally, da nga fa am ay fans, dañ la bëgg, tu vois, di la béggee, di la seetaan. Donc affaire bi warta yem ci benn structure rek, benn kii rek, dafa war a daal di wër fépp. Bu ko defee rek ñëpp xam ñeneen ñi tamit ñoom lan la ñuy dund. En tout cas man, je suis fière de toi, je suis fière d'être une Faramareen, parce que nag wax dëgg fa Yàlla, nekk Faramareen, c'est pas évident. Nekk Faramareen du lu yomb nag. Nekk Faramareen day fekk nga nekk gaynde, mën a liggéey, am fulla ak fayda, am personnalité ak dignité. Loolu mooy tax nga daal di nekk Faramareen. Donc man, je suis fière de Maria Sine may sa bige, waaye kenn du ma Siré Issa Dieye ca wet ga, Fatim Penda ak maa ñaan moom tamit mi ngi ñuy pareer loo xamante ne nii bu génnee rek, nee naa la day daal di tojum réew, ndax nee naa la moom bu woyee rek nga ne gongo, mu sañse nga ne gongo. Kan la? Massiré Issa Dieye, Fatim Penda ak maa ñaan, yaayu Zeyna ak Philippe, waaye nee naa la xaritu ñëpp, ndax lan? Mën a woyam, mën a sañseem, dégg daali démb ak daali tey, daali Masaya maandu laay def la mujjee génnee bii paa nag. Xaw ma lu mu ñuy indil bii paa, xanaa la leen nga ñuy indil. Bàyyi leen kaay te luqati mbot yi ci seen biir kër yi. Bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu Mam Sang, di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de l'eau, dorade, coof, poulet frite, poulet yassa, langouste Cameroun, cigale. Ñu leen koy servir rek mu daal di neex a neex a neex. Et ne ratez surtout pas de venir manger avec nous, parce que ça se passe tous les jours comme ça. Le Soleil, xoola fii lay xewee. Non, man maa ngi dee belli ci weeru koor bi nii, di dee nayi nii ak sama ñuulaayu kaaba gi. Ah, doy na waar.